Séddale rek Bamba, li ñëpp nangu nga séddale mooy sa cër. Boo séddoo rek yow war nañ la xool.
Non mais Jimbori, 146 millions.
Waaw, mais yow, mais comme des na 4 millions, yaa ki jël dërëmayam.
Jàmbaar la de.
4 millions yi mën na ko
ci
jàmbaar.
Wax dëgg Yàlla, mën na koo defoo bu ko neexoon
jox la ko mu jël 150 millions yi def ko de.
Bu ko neexoon
am na ay nit yu ci créé ay
Mais yow, nit ñi nekkoon fii si Covid bi di bëgg a dee.
Jimbori, bu ko neexoon mu jël 50 millions yi nag.
Kan?
Yow, 146 millions, man de Jimbori bu ma la joxoon 150 millions.
Waaw.
Nga séddale ba mu des 4 millions.
Waaw.
Non, man sax mën naa la ko may quoi.
Am na benn pa, benn grand bu nekk ci làmb ji, noonu la daan def de, day bàyyi mbër yi bëre ba pare, bu leen di séddale naan la jox naa la 15 000, kii ma jox ko 15 000, mu des 25 000, ma raay ko sama ginnaaw. Loolu la daan wax de, ma raayoo ko sama ginnaaw, mooy grand max.
Non, kii moom li mu raayoo ginnaaw, bu dee raayoo ginnaaw.
Ah, bu raayoo ginnaaw, wax dëgg Yàlla gore na ci de. Am na ay nit yu bëri
Nañ sant Yàlla bu raayoo woon 50 millions tey ay di buuri sarax 4 millions. Nit booy dugg si problème da ngay dugg lu say mbokk mën a fay.
4 millions.
Lu leer laa lay wax.
Neex naa teel a lijjanti.
Man de boo ma dee am problème du ma romb 1 million parce que samay mbokk bëriwuñ.
Moom mi ne 5000 francs lañ ko jox.
Non, moom 100 000 Nee na 100 000 la, dama juum, Souleymane Faye 100 000.
Na sant Yàlla.
Nee na 100 000 la lekk.
Ah, 100 000 lañ ko jox sax.
Non, mais moom léegi kan moo ko jox 100 000 yi?
Non, xam naa Association soit Baba Amdi wala Tange, parce que ñoo doon.
Na sant Yàlla.
Non, xam nga ñoom Baba am di moom ay 65 000 lañ doon jox gars yi. Man bokkoon naa mouvement Rossi.
Yow kon ah.
May wax, damaa jékki-jékki rek gis sama bopp ci biti.
Ah bon, dañ laa génne.
Duñ ma génne, man li may wax daa arrangé kenn, dama bari wax de. Dégg loo ko, man kay ci groupe bi laa bokkoon, damaa jékki-jékki rek gis sama bopp ci biti, déggatuma kenn kuy wax. Mais ba ma génnee tamit damaa sant parce que BGA laa dem, ñu jox ma sama 26 000. Soda.
Man mii dafa mel ne sax man loolu laa jotoon.
Ci Covid
Ah, man fay nañ ma de.
Ci Covid bi.
Ah, 26 000 daal.
Ah, parce que man mii sax dafa mel ne 130 000 sax laa jotoon.
tegu na sama loxo. Waaw.
Yow mii.
Ci association bi mooy théâtre kat yi.
Waaw.
Waaw.
Man daal, man Sodav laa jëlee.
Moom daa mel ne 130 000 lañ ma wéefoon.
Sodav Loolu lañ ma jox. Mais ña bokkoon ca mouvement ba ay 65 000 lañ leen doon jox. Ana seen li ci des?
Waaw.
Man ne Tange 10 000 la ma joxoon.
Ah, affaire bi de neex na, wax dëgg Yàlla.
Covid bi daal ñëpp a mos.
Waaw.
Tange.
C'est que Covid bi, daanaa wax fii ne bu doon man la, dañ doon jël numéro ñëpp, xam nga, dem Orange Money leen mbaa ñu wéef leen.
Dëgg la de.
Moo gën a Yomb daal.
Mais séddaleen. Non, kon kay am na ñu bëri ñu daan xale yi dañoo dëgër bopp na ne wax nañ leen nañ toog ci kër yi, ndekete xaalisu nit ñi lañ toogee ci kër yi.
Toog ci kër yi.
Billaay walaay.
Bëri na ñu doon génn naan ñii dañoo dëgër bopp, nee nañ leen ñu toog, nangu ñoo toog.
Fekk na kaala woo.
Ndekete yow yaayee toog, Yaayee toog kaala woo xaalis bi doo toog.
Ba pare naan nit ñi toog leen.
Waaw rek Naan nit ñi toog leen. Man kay dama daan gis nit ñàkk toog xepp ci toog leen.
Mais man sama problème.
Souleymane daal na sant Yàlla, jot na ci 20 000m, maase ko mu rees ko te kenn woowu ko. Santal Yàlla.
Non, moom bu jaaroon yoon dëgg-dëgg, Covid bi dafa waroon ñëw mu génnee 50 millions dollil nit ñi.
Kan ci?
Moom Souleymane Faye.
Ndax la?
Ah, lu tax lool?
Non, turam li mu wuyoo ci turam.
Waaw.
Ak li mu apporté moom. Yaa ngi dégg? Ak li mu wërum àdduna wër kom réew. Yaa ngi dégg?
Dem na fu ne de.
Mu yéen Souleymane Faye, ndungu bu juree ndungu liis. Souleymane, xam nga Souleymane Faye yow, li muy incarné ci àdduna bi, dafa waroon a jël xaalisam dolli ko ci.
Waaw, mais amul xaalis nag de.
Nga ni waaw, mais xar Xanaa loolu nag mooy kaa bi.
wër na wër na àdduna.
Tukkee wërsëg
ak loolooy kaa bi nii.
Wër na àdduna. Siiw na, artiste bu mag la, mais amul xaalis.
Déggoo ma, kaa bi nii, kaa bi nii du 100 000 yi mu jot de. Kaa bi mooy lu tax yorut xaalis mooy kaa bi. Nga naan lan mu yéen yow boo nekkee ci koñ sa morom yëpp jar bay jaroo bay nga doon njagu bay ñëw ñu naan ñu 100 000 francs.
Ngoone waxoon de.
Doo ñu may xoola ma wala dar xoola.
Fallou, Fallou, yaa ngi
xoola concours àdduna bi yëpp way dem nañ ba nommé ko mu ñëw fa demal Sénégal ci loolu, kooku day ku ndaw.
C'est un grand monsieur.
Waxal.
Groupe xalam.
Ndeysaan.
Waxal, moo tax gis nga tey mooy loolu. Man bu doon man la du ma ñëw, wax dëgg Yàlla dama lay wax di ñëw naan 100 000 lañ ma jox. Loolu suñu classe gi sax xanaa war nañ ko rus. Waxa rek, waxuma laa ni nga toll nga naan 100 000, yow nga waroon dindi xaalis doolil nit ñi. Ñaata yoon la nit ñi la nit ñi jënd?
Waaye nag est-ce que Am na ko nag
Amul, amul.
Non, waaw, mais dama lay wax benn affaire.
Rek jaawale tukkee wërsëg.
Waaw, mais dama Waaw, dama lay wax benn affaire. Xam nga tey, xam nga moom comme amul lum ñu dollil, Lu waral déclaration 20 000 yi?
Mais yorul Jimbori.
Nga ni?
Moo yow a yem, yorul.
Peut-être dafa def interview.
Déedéet, mu war ñoo yem nag.
Lu tax?
Dafa am nit, waaye dafa am nit simple ak nit original di.
Bon, en fait
Ñun nii rek xanaa léeg-léeg ñu fay suñ téléphone yi, yónne ma, yónne ma ji day mel ni jox même poto lampe yi sax dañ may dogaal di ma laaj xaalis, ndax li ngeen may teg ci seen plateau yu rafet yi, mbubu yu naay yi ñu may wan, yi ñu may may.
Waay.
Barki salaatul faatihi, léeg-léeg xoolal Bamba, damay ñaanaatu sax di jox ay nit, di jënd ay ordonnance, di def lépp, nga am ma 100 000.
Ah Fallou. Bàyyi tooñ ngay bind sama tur bi di ko cité, di bind kii 130 ak 130 ak 50.
Yow tam. Lii loolu.
Yaa ngi tooñ de.
Fallou Baye Fall bu Sonko.
Fallou Baye Fall bu Sonko yaa ngi tooñ.
Mu ne lan?
Yooyu Cheikh Anta, génneel.
130.
Génneel kii.
Yow boo ñëwee, yow boo Yow boo ñëwee, yow boo ñëwee kay, yow boo ñëwee Bamba, boo ñëwee ni 20 000 lañ la jox.
Yaa ngi ñuy tooñ de.
Ki dañoo bëgg a dugal.
Te président bi fi nekkoon, président bi fi ne kii, président bi fi nekkoon, nga ni sa xarit la. Kan la wax ni mooy xaritam?
Kan ma Macky Sall. En fait, journaliste dafa ko laaj na ko: yéen sensibiliser rek, lu ci jar ñu leen di jox 150 millions, maanaam pour mbas mi ñëw na. Yéen ay doomu réew mi ngeen waxal communicateur traditionnel na leen nañ wax xale yi ñu moytu ne loolu rek lan moo ci jar.
Ah, loolu kese lañ leen ko joxee? Man defoon na ay dimbal lañu.
Non, loolu la.
Ndimbal la de.
Ëpp na.
Ñun liñ ñu jox yëpp ndimbal la.
Sensibilisation lañ leen ko jox.
Ndimbal la, théâtre kat yi ñëpp lañ jox, ndimbal la. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla.
Non, pas Abdou Aziz Mbaye laa yor, pas Abdou Aziz Mbaye li mu jot 150 millions yi.
Ah. Waaw, mais xam nga
Macky Sall da ko woo ne ko naka ci pexe. Mu ne ko sensibiliser.
Waa léegi.
Communicateur traditionnel yi.
Waa léegi ma wax la dara. Est-ce que xam nga communicateur traditionnel, ba mu tuddee communicateur traditionnel, si lañ leen waroon a xaar ba ñu tudd ni ñu war a tudd, ñu doog leen a jox. Yow xoola, koo fi gis mu nekk communicateur traditionnel, sa ndijaay moo ko doonoon, sa ndijaay moo fi newoon, ñu jël la ndax sa ndijaay wax ju rafet. Am na ñu ñu jël ngir turu Ablaye Naar Samb bi fi nekkoon, am na ñu ñu jël ngir turu Père Tafa Ndiaye, am na ñu ñu jël ngir turu Père Maam Samba Jabare, am na ñu ñu jël ngir ñoom bu Ndiaye, jël leen ci seen si ñooñu teg leen, parce que àdduna ba muy dox, gouvernement di dox ba léegi, vraiment lu fi mës a réglé, géwél a koy réglé.
Paa bi xam naa ne compté na ba.
Géwél a koy réglé.
Compté na ba mook procureur.
Mais mais Ah.
Mook
Déedéet, ma wax la dara, waaye Youssou Ndour boobu tamit amaale na ci de. Bu àndul ak bëy yi, ànd ak cere yi. Tey xoola ñi ñu tudd ni dañoo lekk xaalis nii, ñoom ndax boo tuddoon ba guddi war na noo lekk xaalis. Jànguñu fuñ leen di joxeeb xaalis, nekkuñu koo xam ne ku war a lekk xaalis quoi.
Ay kilifa la
Wax dëgg Yàlla, ah ñoom kay de, man vraiment man ñi lu tax joxuñu ma may séddale, man laa xamut man.
Ci lay bind rendre l'argent.
Ah.
Randi laay léegi lu loolu la rees na bu yàgg.
Ah.
Ñoo ko joxoon su ñàkk boo.
Mu ne ka laal
Seen lañ ñu waxoon ñu toog suñu kër.
Man de dem naa ci ba ci bureau Tange bi, mu signé jox ma 50 000, xaw ma 50 000 la pour lan la woon.
Kon sa turo nga fa yi ñu yóbbu woon di leeral.
Kay di Tange yoroon yu bëri.
Yow yi ñu yóbbu woon di leeral, yow sa turo nga fa ci leeral gi.
Mais nañ ma bindal 50 000 rek.
Ah, en tout cas am na ñoo xam ne nii de moom sawaay. Ah, 65 000 francs lañ jot.
Fekkee
Man gis naa si koo xam ne nii daal mouvement Russie so ba mu jotee 65 000, daf maa jàpp di ma woo ne ma na 65 000. Ma ne ah, man de cent et quelque laa jot. Mu ne mu du wax doo ma dimbale si 10 000, sama 130 yooyu jox naa ko ca 10 000. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Jamonoy mbas mi, en tout cas mbas mi daal mi ngi yow.
Ñëpp.
Mbas maa ngi noonu. Bon, coow li bari na, mais heureusement que tëjuñu kenn ku ci nekk, jox nañ la, voilà, jox Tange dañ ko def donc sous contrôle judiciaire, mu dellu këram, donte tere nañ ko tukki, jël passeport am. Abdou Aziz Mbaye moom itam bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, Baba am di naka noonu. Donc voilà, mais daal.